Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV. Ñu am mbégte tey dalal Baye Galas Mbacke moom Sëriñ Ahmadou Rafahi Fallilu ci seen émission yi nga seen liggéey bi nga xam ne ñoom lañu fas yéene tàmbali ci weeru safar bi, muy 4 safar. Yaakaar naa ñu baree bare ci ñi leen di topp miin nañ ko. Ren ji ñu fas yéene organiser waat beneen concours boo xamante ni dañ koy amal jëmale ko ci li nga xam ne mooy wàccaayu màggal gi. Kuréel gi mi ngi tudd Liggéeyal ku tedd gi. Loolu moom jàpp naa ne ñëpp a ci war a bokk ci kuréel googu. Baye Galas, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la dalal ci Tanim TV.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Saliou, ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu mbokk yëpp yu ñuy teewlu, di ci jiital kilifa murid yëpp, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di ko ñaanal njabootu borom Tuubaa gi yëpp. Di sant Yàlla bu baax tey am mbégte di teew ci kër gi di waxtaanee lu jëm ci màggal geek mbirum sëriñ bi.
Maga, mën nga noo fàttali liggéeyal seen kuréel gi, Liggéeyal ku tedd gi, lan mooy objectif am, lan moo ko tax a jóg?
Waaw, kuréel gi ay ndaw ñoo ko taxawal. Li ko tax a jóg nag mooy liggéeyal ku tedd ki, waaye nag sëñ bi liggéeyal ko dafa yaatu, tool bu yaatu la. Faaw ñu xool ban tool lañ gën a mane, wala moom lañ gën a jekk, wala bokk moom lañ jàpp ne moo ëpp solo, ñu liggéeyal ko ca. Ñu tànn toolub jàng ak jàngale. Kon kuréel gi day jàng ak day jàng ak day jàngale. Maanaam dañuy def ay groupe yoo xam ne dañuy bind, ku bëgg a bindu nga bokk, ñu jàngal la fiq, tasawuf, tawxiid. Loolu dañ koy def. Dañuy def tamit fàttali nit ñi jaar-jaaru sëriñ bi. Loolu ni ñu koy defee mooy dañuy dem ci barab yi nga xam sëriñ bi jaar na fa yëpp, woote benn bés boo xam ne dañ fay dem. Bu ñu fa demee, la fa xew ci histoire ñu fàttali ko mbooloo mi, def ko ci vidéo, def ko ci bind, jox ko mbooloo mi. Daanaka kon booy seet sax Sénégal, li fi sëñ bi dem ci Sénégal, li ci ëpp, fi ci ëpp, bu dul fépp dem nañ fa, wala boog mën naa wax ne fi siiw fépp dem nañ fa. Def nañ ko ay vidéo, bind ko, tasaare ko. Dañuy def tamit, am na jotaay bu ñuy def bu tudd waxtaanee ku tedd ki. Loolu liñ ci jublu mooy jàngale la, waaye ci geneen méthode, mooy maanaam dañuy dem ci benn barab. Fi ñu gën a taamu nag mooy jàngukaay. Dem nañ université Cheikh Anta Diop, dem nañ fii ci lycée bu Mbacké, dem nañ Mbour, ci yeneen barab. Lañ ca jublu mooy dañuy tànn benn thème, suñ demee waxtaane ko fa, bu noppee ubbi jotaay bi, képp ku am lu muy laaj mu laaj ko, ñun ñu tontu ci. Léeg-léeg sax ñun ñooy bind suñu laaj yi bopp, suñ demee laaj ko mbooloo ma, buñ tontoo mu baax ñu xam ne noonu la, bu fekkee baaxul nag ñu jubbanti ko. Loolu tamit méthode jàngale la, rawat na ñi nga xam ne xaw nañoo nekk ay mag. Loolu suñu yëngu-yëngu la bokk. Suñu yëngu-yëngu tamit bokk na dañuy def ay social ci daara alxuraan nag lañ ci gën a taamu. Social googu tamit dañ cey boole wàllu xam-xam, mooy maanaam dañuy dem, bu ñu demee ci daara ja waxtaanee fa thème boo xam ne dafa dëppoo ak lu jëm ci wàllu daara. Thème bi ñu mujjee def rek, ñu ngi doon waxtaanee daara ak yoon Sénégal lañ ci jublu, mooy maanaam li yoon jàppee daara ak sëriñ daara yi seen taxawaay ak yu mel noonu. Loolu tamit liggéey kuréel bi la bokk. Kuréel bi tamit day def ay jongante yoo xam ne école yi ñoo ko seq, école yi nekk Touba. Ren def nañ ci, ren mooy nekk ñaareel yoon ñu koy def, mooy école yi jàngale ñi jàng tubaab ak yi jàng arab ak école yi nga xam sax majalis lañ, yooyu yëpp bokk nañ ci ren. Ci majalis yi mën naa ci jël exemple ñi jàng majalis ci université Sëñ Cheikh Ahmadou Khadim bi ci Corniche, sëñ Sëñ Muntaxa bi, ak ñiy jàng majalis ci daara Sëñ Abdoulaye Afe. Ñooñu xeeti majalis yooyu laa bëgg a wax, dañuy bokk ci concours boobu. Concours bi nag suñ koy def, donte ci biir école yi lañ koy defee, waaye li ñuy gën a jeng jëm mooy lu jëm ci histoire yoonu murit, donte dina am culture générale. Loolu tamit ci suñu yëngu-yëngu la bokk. Bokk na ci suñu yëngu-yëngu bis bi nga xam ne moo tax ñu dajee fi tey, wala bokk ñuy waxtaan, mooy 4 fan ci safar, ndax dañoo gis ne faaw ñu xool nu ñuy waajalee màggal gi ci suñu anamu bopp. Ñu ne léegi nañ def loo xam ne ndaw ñi danañ ci gis seen bopp, te tamit dana ubbi buntu gëstu ci ndaw ñi. Danañ ñu xool tamit nan la ñuy def ba ñi nga xam ne ràññeeku nañ ci dëkk bi di kenn nit wala ñuy mbooloo, ñu xool nan la ñuy def ba sargal leen. Ñu ne léegi kon nañ def ay concours. Concours yi nag dañuy def concours yoo xam ci xasida yi la jëm, dañuy def concours yoo xam ne ci mbindum sëñ bi te du xasida la jëm, ak concours yoo xam ne dafa jëm ci histoire yoonu murit. Dañ koy def di sargal tamit ay ñu ràññeeku ñoo xam ne seen liggéey ci murit gi Fes na ñu ne léegi dañ leen sargal. Loolu tamit ci 4 safar lañ koy def. Dañuy def tamit ginnaaw 4 safar gi rek, nga xam ne bu màggal gi jeexee rek, dinañ def waajtaayu gàmmu boo xam ne danañ ci def ñaar ba ñetti waxtaan yoo xam ne dañ koy tasaare ci réseaux sociaux yi, ak benn jotaay bu mag boo xam ne mooy tëj waxtaani gàmm yi. Loolu def at mu jot ñu def ko. Ci tënk daal, yëngu-yëngu yi mooy sunu yëngu-yëngu ci kuréelu liggéeyal ku tedd ki.
Seen kuréel gi kañ la juddu?
Atum 2016. Ren mooy fukkeelu at bi nga xam ne ñu ngi taxawal jongante yeeg yëpp rek.
Yéen lu leen te bokk ci Rawdu Rayaahin, ngeen beraat seen beneen kuréel fële?
Waaw, li tax bokkuñu ci Rawdu Rayaahin, da ngaa tudd Rawdu Rayaahin rek, waaye mën ngaa tudd Xidma, Muxaddamatul Xidma, mën ngaa tudd Touba ci kanam. Ñàkk.
Muxaddamatul Xidma moom neexul a bokk moom. Xanaa Rawdu kay ñoo fa nekk ay Sëñ Mbàkke ak ñooñu nga xam ne ñu ngi jël seen retraite.
Naa xaar, ñoom xëy na dañ naa tontu seen bopp.
Xaar rek.
Li tax bokkuñu ci, ñàkkuñu cee bokk, waaye dañoo gis ne toolub Sëñ Tuubaa bi loolaa ubbee dafa yaatu. Maanaam ni Rawdu di doxee ak ni ñuy fi ñuy gën a jëng jëm seenub liggéey bokkut ak ñun niñ ma ne, bokkut ak tamit li nga xam ne moo gën a dëppook suñu ay at wala moo gën a dëppook suñu maniin. Ginnaaw Rawdu am na fu mu nekk ci bind téere, def ay waxtaan yu mel noonu. Suñ defee lu mel noonu, kon day mel ne maanaam yëf yi du tasaaroo. Te nag dañoo gis ne li Rawdu di def, Muxaddamatul Xidma di ko def, Hizbut Tarqiyyah di ko def, Touba ci kanam di ko def, ñeneen di ko def, ñun tamit ñu def leneen loo xam ne day tax tool bi, ginnaaw kenn ku nekk mi ngi bay ci wetam, ñun tamit bu ñu bayee suñu wet, day fekk wet googu du booy. Bu ko defee mën naa am sax ñeneen ñu ñëw suñu ginnaaw ñoo xam ne fañ bayut ñoom ñoo fay bay. Loolu moo waral rek dugg ñu ci kuréel yooyu, waaye teewut kuréel yooyu dañuy jëflante ak ñoom bu baax.
Da ngeen a jàpp nañ lii phrase la woon bu widdi, lu widdi woon la.
Du ma ko tuddee vide, waaye xel dem ci woon. Xel dem ci woon. Te loolu nag mbirum sëñ bi noonu la demee.
Seen kuréel gi taxul mu siiw noonu noonu de, ñi ko xam bariwul de, bokkul ak Muxaddamatul, bokkut ak Rawdu ak yooyu. Lan mooy taxut àggut ci dimanche bu fan yii rek la leen nit ñi waxtaane?
Dañoo ñëwagutoon ci Tanim TV, waaye ginnaaw ñëw nañ te Tanim TV ñu ko seetaan bari na. Comme ku ma seetaan rek mu xam ne kon kuréel gu tudd kuréel liggéeyal ku tedd ki am na.
Bul wax loolu waaye tontu la gàtt na de. Man kay damaa xamut loo ñaata nit ngeen sargalagul ci ñi ngeen xam fi mu toll nii?
Waaw.
Jàpp nii rek maa du neex wax lépp.
War naa ëpp na 10 ak ëpp na 20 nit ñi ñu sargalagul. Ci misaal, ñi ngay dégg fi borom xam-xam yëpp sargal nañ leen: Sëñ Cheikh Abdou Wadoud, Sëñ Mbàkke Abdourahmane, Sëñ Ahmadou Mbàkke Daarul Muxti, Sëñ Bass Xelkom, Sëñ Abo Mbàkke moom Sëñ Bass, Sëñ Abo Baraka, Sëñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim sargal nañ ko, Sëñ Xamsa moom Sëñ Chouaïbou sargal nañ ko, Sëñ Ibra Gueye jàngkat, Sëñ Abdoulaye Touré sargal nañ ko, Sëñ Afi Ñang waxtaankat, Sëñ Mbàkke Abdourahmane sargal sa xarit sargal nañ ko. Sargal nañ ñu baree bari, sargal nañ ay mbooloo mu xam ne
Sargal ci ban en condition ngeen koy teg?
Sargal yi ñu ngi koy teg ci kii nii ñuy sargal wala mbooloo mi ñuy sargal, liggéey bi muy liggéey di ko def ci ndaw ñi wala di ko def ci murid gi rek. Ñu gis ne jar nañu delloo ko njukkal, foofu rek lañ koy teg, delloo njukkal lañ ci jublu.
Ban jigéen ngeen sargalagul?
Ñu bari sargal nañ soxna Maam Mariam moom Sëñ Chouaïbou, soxna May moom Sëñ Abdul Ahad, soxna Maam Anta Mbàkke sargal nañ ko, sargal nañ soxna Maam Awa Dem nekk Poroxaan. Sargal nañ ay jigéen yu bari.
Ah, yu bari bari.
Sargal nañ sax soxna yi nga xam ne ñooy bale ci jumaa ji. Ci defe naa mu Xidmatul Xadim lañ tudd wala yooyu.
Ren lan ngeen kii, ñan ngeen bëgg a def ak seen kuréel, concours bi nan la tëddee ren?
Concours bi ñeenti concours moo nar a am ren bu soobee Yàlla. Am na benn boo xam ne dañ ko tuddee daaju mag ñi. Daaju mag ñi concours la boo xam ne ren mooy ñetteelu yoon muy am. Jubluwaay bi mooy gën a soññ ndaw ñi ñu gën a bàyyiwaat xel moomeeluk murid yi, te moomeelu murid da cee bokk nag jàng xasida di ko yëkkati. Daaju mag ñi boobu ren ñu ngi ci tànn daajub sëñ Moustapha Diop. Sëñ Moustapha Diop xamees na ko ci jàng, dañ cee tànn ñaari xasida. Xasida ak Hamad Souleymane ak xasida ak Xaalaaman, ci la ñuy jongante. Boobu moo tudd daaju mag ñi. Am na beneen bu tudd Xifzul Mutuun. Xifzul Mutuun moom mooy mokkal mutuun yi. Mutuun nag suñ ko waxee fii mooy téere xam-xam yi, bokkut ak xasida yi. Téere xam-xam yi, Tazawudu Sigaar, Jawharu Nafiis yu mel noonu lañ ci jublu. Moom tamit am na concours boo xam ne dañ ko cee def jublu ci ndax gone yi ñu ngi dégg téere sëñ bi, ndax ñu ngi koy mokkal. Loolu tamit ci concours yi la bokk. Am na bu tudd Musaajala, ci xasida yi la jëm, mooy dañuy jongante ci ay bayitu xasida. Kenn ku nekk bayit boo wax, arf wi nga daanee rek, ki jongante yow araf wu tàmbalee foofu lay tàmbal lay bayit bu tàmbalee xaraf foofu lay wax, keneen ki def noonu, keneen ki def noonu. Am na beneen bu tudd musaabaqa xadimiya, mooy musaabaqa la boo xam ne ci murit gi rek la ñuy laaj sëriñ bi, xasida yi, mag ñi àndoon ak sëriñ bi, li aaj li laal ci murit gi daal. Boobu tamit spécialité bi ci am mooy dañ koy jagleel ay soxna rek. Ren mooy ñaareelu ñu koy def. Kon loolu moo am ci ay concours ci bis ba.
Bu fekkee ci xasida yi li nga wax nii, kii day tàmbalee ci xasida gi, bu daaneelee fële keneen jël. Na jël loolu. Bu fekkee ñoom def nañ kan ngeen nan ngeen di lijjante problème bu fekkee saa bu ngeen kii rek.
Buñ tolloowee.
Waaw.
Am na ay façon yu ñu leen mën a tàqalee. Ci misaal, danañ tàqalee nenn exemple, mën naa bañ a doon léegi ñu bàyyi naan ku nekk wax araf bu ko neex. Dañ naan araf bi kese lañuy jongante ci tàqale gi. Ci misaal, buñ xoolee xool ñu tëwoo, dañ naan leen kon jël leen xarfu taa kese, bayit bu tàmbalee taa kese ngeen di wax léegi. Bayit bu tàmbalee taa mën naa bari, mën naa bañ a bari, waaye man xaraf woowu kese la ñuy tànn ne léegi jongante leen ci, tànn na 3 minute wala 5 minute. Su fekkee foofu tàqale ko wuñ fa, ñu ne léegi képp ku indi ab bayit ci ak xasida, doo indiwaat bayit bu bokk ci xasida googu gépp. Loolu tamit façon tàqalin la. Su fekkee googu sottiwut, ñu ne léegi nañ tàmbale xaraf abajada yi. Ci misaal, kenn day tax bayit bu tàmbalee alif, keneen ki wax bayit bu tàmbalee ba, keneen ki wax bayit bu tàmbalee jiim, keneen ki wax bayit bu tàmbalee daal. Su fekkee loolu sottiwut, ñu laaj leen ci xasida yi mag su boobaa.
Laaj génnaat foofu.
Génn duggaat fee, laaj leen, maanaam ci misaal, xasida sàngam lan la ko sëñ bi tënkee, xasida sàngam lan la ko sëñ bi tënkee. Yooyu yëpp ay façon teqale la, te jàpp naa ne façon yi yëpp bu ci balaa ñu cee àgg ci yooyu yëpp, jàpp naa ne mën nañu leen teqale.
Léegi loolu lan lan ci mën a jëlee, lan lan ciy jëlee, lan mooy kii bi, jubu gi?
Waaw, jubluwaay bi ay jubluwaay yu bari la. Benn, bëgg nañoo soññ ndaw ñi ñu mokkal xasida yi, ndax bokk na ci lii tax mbir des fi mooy mu mokkal, ndax alxuraan bu fekkoon nit ñi mokkaluñ ko woon duñ ci jot. Ndax am na ab diggante bu bari boo xam ne wala bokk na sax li sabab ñu bind alxuraan mooy dafa am xare bu am boo xam ne dañ caa faat ñu mokkal alxuraan ñu bari. Ci la xalaatu bind alxuraan jóge. Mokkal xasida yi ci la bokk, maanaam te mokkal mbir mooy tax mbir mooma des fi. Alxuraan bokk na ci li ko fi tax a des mooy mokkal gi. Benn la. Ñaareel ba mooy ubbil ndaw ñi buntub mën a am as tuut di ko waajalee màggal gi. Loolu ñaar la. Ñetteel ba mooy andi loo xam ne dana tax murid yi yëg ne màggal gi tàmbali na tam aju ci wàllu xam-xam. Loolu ñeent la. Juróomeel ñett la. Ñeenteel ba mënees na cee boole, maanaam dana tax sax am ay bayit yu réeroon wala yu ñu xamutoon wala xasida yu ñu xamutoon yoo xam ne nit ñi bu ñëwee ci jotaay ba mën nañ koo xam. Bari na ay maam lees mën a wax ne moom lay jëriñ.
Sëñ Afe Bousso, lu ngeen koy sargale? Lan moo tax ngeen doog koo sargal?
Waaw, balaa maa ñëw ci sëñ Afe Bousso, sëñ Muntaxa la ñuy njëkk a sargal ba noppi.
Waaw, ay.
Sëñ Muntaxa, li ñu koy sargalee du doon gim doon doomi sëñ Bachiru wala doon gim doon xalif général des Mourides. Bu doon toon doomi sëñ Bachiru, nekkul xalif général des Mourides, dañ koy xool taxawaayam ci murid gi. Taxawaayam sëñ Muntaxa laataa muy nekk xalifa sëñ Bachiru sax laay wax. Ñu bari xamee nañ ko ak ay daara tarbiya yu bari yoo xam ne dañuy jàng alxuraan, di jàng xam-xam, di liggéey. Muy kon yarekat la. Sëñ Muntaxa bindkat la, bind na ay bind yu baree baree bari ci ay fànn yu bari yoo xam ne ku koy liir mën nga caa jëriñu. Sëñ Muntaxa royukaay la ci wane ak murit, wane ab sëriñ ni mu mel, wane ab taalibe ni mu mel. Ndax gis nañ ko mu doon sëriñ, gis nañ ko mu doon taalibe ci waxin, su ma ko mën a waxee noonu. Sëñ Muntaxa jàppale gu muy jàppale ay jàngkat. Man mii di wax ak yow, ñaari yoon génn naa ko Sénégal di jàngi. Ñaari yoon yépp ci turu xalif général des mourides, te boobu Sëñ Muntaxa muy xalif général des mourides, ci laa amee buntu yooyu, buntu yu ubbeeku ci wàllu jàng ci xilaafaam gi laa ko amee, ci turam sax laa war a wax. Laay wax ne moom laa ko amee, te man mën naa am maa ko mujjee am. Maanaam bari na sax ay nit, bari na ñoo xam ne sax ba fi mu ne nii dañuy toll ci war a dem defi doctorat wala war a dem defi master, lañ ñuy demee ak lañ fay nekkee, Sëñ Muntaxa moo leen koy jox. Ah, nga dolli ci ne Sëñ Muntaxa kuy wax ay kaddu la yoo xam ne day soññ ndaw ñi ci jàng xam-xam, doon defar bu su maanaam su ma jëlalee yi yëpp, tabax gi mu tabax université bu Cheikhul Khadim bii nga xam ne dañuy jàng alxuraan, di jàng majlis, di jàng xam-xamu àdduna, su ma ko mën a waxee noonu. Loolu rek jaroon naa sargal. Kon yii ma wax nii yëpp, doon gi mu doon jàngalekat, doon gi mu doon yarekat, doon gi mu doon ab taalibe, maanaam royukaay ci taalibe, royukaay ci sëriñ, doon gi mu doon jàppalekatu ndaw ñi, doon gi mu doon xalif général de Mouride, nekkal fi Sëriñ Tuuba, yooyu yëpp dañ ko cee boole waale ngir sargal ko. Bu dee Sëriñ Afe Bousso, daanaka li ma wax Sëriñ Muntaxa mën naa ko cee wax. Sëriñ Afe Bousso mën ngaa wax ne xam naa ne moom mag la, yàgg na fi, yàlla na fi gën a yàgg te wér. Mën naa koo tooñ, mag la, kenn xamul kañ la woon. Waaye dundam gi yëpp, mu gudd ak mu gàtt, mën ngaa wax ne yoonu murid la ko jagleel, murid yi la ko jagleel. Ndax Sëriñ Afe Bousso, ñi ko xam ñëpp xam nañu Tuubaa la dëkk, naka jekk mos a dëkk feneen. Waaye li muy dëkk Tuubaa lépp, 50 at yu mujj yëpp, mën ngaa wax ne diggante jàngale alxuraan, jàngale xam-xam ak jiite ci jumaa ji ak taxawu nit ñi nga xam ne ñoo wuyu ji seen borom, ci la nekk. Diggante boobu la nekk, maanaam diggante jumaa ja, Daaraam ja ak ci barab ya. Te mag la ku am, ku mën a am ay yitte la, ku mën a am yeneen soxla la, waaye soxla yépp mu ngi ko def ci yoonu murid gi, jàngal ay gone, yar ay gone, jàngal ay gone yu nekk mag. Looloo waral ñu bëgg koo sargal. Danañ sargalaal tamit Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. Mbooloo la moo xam ne dañuy yëngatu ci liggéeyal sëriñ bi, am ay daara, am ay liggéey yu ñu def yoo xam ne murid lañ koy defal, di jàng xasida, di yëkkati. Yooyu yëpp tax na ñu bëgg leen a sargal ci buntu yii nii.
Seen kuréel bi daa mel ni ay Mbàkke Mbàkke, Buso Buso, ñooñu rek ñoo ci nekk, daa mel ni, wala ñoo ci ëpp, wala ñoo ci gën a fés?
Ba gënuñu cee ëpp. Ëpp ñu ci. Gënuñu cee fés. Maanaam ñëpp a ci nekk. Bu fekkoon sax ay Mbàkke Mbàkke ñoo ci ëpp, loolu sax du jafe-jafe. Ndax bu fekkee ñoo ci ëpp wala ñoo ci gën a fës, ñoo ci war a gën a fës, ñoo ci war a ëpp, ndax ñoom ñoo moom liggéey bi ci waxiin, ndax Sëñ Tuubaa lañ li leen Sëñ Tuubaa defal, ñoom ñu bu kenn futtikiwut sax, ñoom ñoo war a futtiku ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaye nag bu dee kuréel gi moom, ñi ci ëpp sant ñu Mbàkke, ñi ci gën a fës du ay Mbàkke Mbàkke lañ. Bu fekkoon noonu la demee sax, lu jaadu la, ndax ñoom ñoo war a futtiku ngir liggéeyal sëñ bi.
Noonu la demee.
Demewul noonu, wax dëgg Yàlla.
Léegi ñu, waaw, léegi bu dee ci daaju Sëñ Moustapha Diop bi, ñi ciy bokk ay jàngkat lay xasida ngeen leen xam ni, wala ku mën a jàng?
Mais dañoo bind rek mais ku bëgg a bokk ci daaju mag ñi, bismillah. Mën naa nekk jàngkat, mën naa nekk ku bëgg a bokk rek, ku bëgg a bokk. Boo xam ne sax su fekkee bëgg ngaa bokk.
Yéen ci bu ngeen koy natt ci nan la ku ko gën a mën a nuru?
Waaw, daaj bi, waaw, daaj bi dañuy xool kan moo gën a nuru kii jàng Sëñ Moustapha Diop. Ndax Sëñ Moustapha Diop day daa am ay daaju mokkal lañ koy woowee. Xam nga ci jàng yëkkati dafa am ay daaju mokkal, am daaju yoo xam daaju mokkal. Ci misaal, daaju Sëñ May bi ci gën a bari wala yëpp sax, daaju mokkal lañ koy wax. Lu tax ñu koy wax daaju mokkal mooy bayit bu nekk dafa am nu mu ko waxee. Bayit bu nekk dafa am mawaahi bu Sëñ Mayib, bismillaahi ba keroog xasida gi jeex, bayit bu nekk am na nu mu ko waxee. Bu dee lillaahi rabbil izzati, bayit bu nekk am na nu mu ko waxee. Loolu moo tudd daaju mokkal. Léegi kon dañuy xool ba xam ndax yow mokkal nga daaj bi. Loolu daaju Sëñ Moustapha Diop, loolu lañ noonu la demee. Ba xam tamit mën ngaa jàng njàng mu normal, ndax njàng mu dëgër, maanaam mu wér. Dañ koy xool, dañuy xool tamit ak ay xaraf yu wér. Loolu ci ñett yi la ñuy wala boog ci bunt yi la ñuy àttee ñi nga xam ne ñooy nekk ci jongante bi.
Yéen kuréel gi, fu ngeen di jëlee xaalis bi ngeen di sargale?
Waaw, xaalis bi du sargal gi kese. Sargal gi xaalisam dem na ci naam, waaye xaalis bi mi ngi gën a jëm ci neexal gone yi. Fi ñu koy jëlee mooy suñ bopp. Waa kuréel gi at mu jot am na lu ñuy sas, kenn ku nekk am na lu ñu la sas. Nga joxe ko. Dañ lay wax ne lii mooy sas wi ak lépp lu waaye mën a jaayante. Loolu la ñuy njëkkee. Mooy kon am na ñoo xam ne dañuy joxe seen sas ba noppi jaayante.
Sas wi ñaata la?
Sas wi noonu, boo bokkee ci kuréel gi, moom wax la ñaata la.
Yéen ngay xanaa, waaw, ayca, waaw, d'accord, baax na.
Kilifa yi nga xam ne dañ leen koy wax ji tamit, am na ci kilifa yoo xam ne saa yu ñu leen ko waxee, ñu yëkkati seen alal ju bari def ci ngir ñu joxal leen ko gone yi, ngir ñu organiser ko bis bi. Ma doon la ci ne kuréel gi li ma la wax nii ci 4 safar gi nekkul rek ne moom la ñuy dépensé xaalis. 4 safar moo gën a fees ak yu mel noonu comme ni nga ko waxee. Waaye tuddal naa la fi ay ziar, tuddal naa la fi ay jongante yu am ci école yi, tuddal naa la fi lu ñuy woowee waxtaan ku tedd ki, ak tuddal naa la fi social yi yëpp. Bo maanaam su 4 safar jotee dañ koy dugalaale ci budget bi. Kon maanaam ci misaal, kuréel gi budget at la am, maanaam at mi yëpp day dépensé. 4 safar gi nag moo gën a fees, waaye at bi yëpp day dépensé. Waaye kilifa yi dañ ñuy jox, mbooloo yi dañ ñuy jox, ñun tamit, waaye suñu bopp la ñuy tàmbalee. Moo tax joxe gi tënkuñu ko fenn, waxuñ ne at mu jot danañ joxe nangam. At mu jot luñ am danañ ci joxe. Bu fekkee liñ jot 100 la, 100 la ñuy joxe. Su fekkee liñ jotee 20 la, 20 la ñuy joxe.
Leen nit ñi dimbalee daal fu toll.
Fu mu toll ak lu ñuy joxe. Bala ngaa ñëw ci ñun ñooy njëkk a joxe balaa nit ñi dimbali.
Maa ngi gis ngay wax naa xale yi, liñ jox xale yi. Yéen bu ngeen tuddee ñi ñooñu ay xale, yéen lan ngeen tuddee seen bopp? Xale yi ñu ngeen wax xale yi, bu ngeen waxee ne xale yi.
Xale mooy lan ci wolof?
Déet, yow ko yaa koy tudd booba léegi, ma jàpp ne man boo nee xale, waxaat ni ñi xale te yéen ay xale ngeen.
Duñu ay xale, duñu ay xale.
Ah, xale.
Xale ci wolof.
Yéen kay ñi ngeen di tuddee xale laa xamul ñooñu nan ngeen leen war a tuddee.
Xaaral ma wax la wolof. Am na liir. Am xale. Am gone. Am ndaw. Am as ngóor.
Yéen lan ngeen ci?
Ñun ay ndaw lañ.
Ah.
Ay ndaw.
Ndaw mooy tekki lan?
Ndaw mooy tekki koo xam ne weesu na 18 at jëm 30 jàpp 40, nga xam ne maanaam xelam mat na, jëmmam tamit taxaw na.
Ay waxambaane.
Waxambaane sax du jëmm, waaye waxambaane période la, diggante la.
Damaa gis yéen kuréel yi ngeen di tudd ñëpp, yéen a ci gën a doon gone, kuréel bu gën a doon ay gone yu ko yor. Seen kuréelu comme boo ko demoon ci rawdu, dem ci Muxaddamatul Xidma, yeneen yi ci des daanaka ñoo leen gën a.
Ñooñu ay gone lañ wala ay mag?
Dama ne yéen a leen gën a dooni gone laa wax. Yéen ñi am kuréel gii ngeen di wax nii.
Ñun ñii am na ñu bokk ci ñun.
Waaw.
Ñu bokkaat ci Rawdu, bokkaat ci Muxaddamatul Xidma.
Rawdu.
Waaw.
Léegi nan ngeen gisee liggéeyu Rawdu da Muxaddamatul Xidma, nan ngeen leen gisee?
Liggéey bu fi mënta ñàkk la. Ci misaal Rawdu, wax naa la liggéey bu fi mënta ñàkk la, ndax taxawaay yi ñu am ci màggal gi ak bind yi ñu bind ay téere. Fi may wax ak yow, téere bi nga xam ne moo gën a dajale mbindum Sëñ Tuubaa, wala boog moo gën a dajale histoire du Sëñ Tuubaa, tàmbalee ko ci laataa muy gane àdduna ba keroog mu ñu koy noppee gis ci suñuy bët, dajal nañ ci ab téere. Loolu rek taxawaay la boo xam ne kenn mënu kaa def.
Te Rawdoo ko def.
Rawdoo ko def. Maanaam téere bu tudd Abdullahi wa Xaadimu Rasul wa Xaadimu Rasulihi. Def nañ ay waxtaan yu bari yu ñuy def ci màggal gi, daanaka lu ëpp 20 màggal ci ginnaaw, waxtaan wu nekk bind nañ ko. Te ci misaal dañuy bind ci Sëñ Tuubaa ak yonent bi. Am na waxtaan wu ñu def màggal goo xam ne bëggu Sëñ Tuubaa gu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am na gu ñu def Sëñ Tuubaa ak alxuraan. Yooyu yëpp dañ koy yaxal muy tasaaroo. Nekk ñoo xam ne tamit ñoom la sëñ bi dénkoon bi ñuy taxawal université bi, ñoom la dénkoon ñu defar programme bi. Kon maanaam mënuñu fee ñàkk. Te bi koy Sëñ Saaliw di taxawal, biñ gisee seen jéego ñaari màggal, ñetti màggal, la nga xam ne lii mënu fi woon a ñàkk. Kon taxawaay bi ñuy taxaw ci màggal gi ak taxawaay bi ñuy taxaw ci xam-xam jamonoy màggal gi ak avant màggal gi sax, ndax avant màggal gi gis nga dañuy def ay plateau ci télé yu mel noonu. Loolu kon ñu am solo lañ. Kon gis-gis bi ma gis mooy maanaam kuréel la boo xam mënu fee woon a ñàkk. Murit gi soxla na ko, mënu fee ñàkk ba léegi sax. Ak Muxaddamatul Xidma, Muxaddamatul Xidma li ñuy liggéey ci jumaa ji. Waxuma la jëlale naa koor gi li ñuy def ci ay waxtaan ak li ñuy def ci ay xewal, waaye taxawu jumaa ji rek. Taxawu organiser jumaa ji, moo xam ajjuma la, moo xam julli juróom la, loolu rek doyoon na. Nga dellu ci yeneen service yi ci topp, digitalisation bi ñu digitaliser liggéeyu jumaa ji, mu am télé ak yu mel noonu, loolu yëpp ay taxawaay yu am solo ak ñeneen ak ñeneen. Kon moo tax ma wax la ne toolu Sëñ Tuubaa bi dafa yaatu, kenn ku nekk fa nga nekk, murid ya, murid yi nga fa nekkal.
Ñooy ñoom ñaar ñoo ci gën a kii, ñu ngeen ci gën a reconnaître yéen, ñu ngeen ci gën a félicité bu ngeen doon félicité?
Ñun duñu ay reconnaître kat. Ki nga xam ne moo moom reconnaître na leen ñoom ñaar ñëpp, muy Cheikh, mooy ki nga xam ne moo nekk
Yéen kan ngeen ci gën a kii apprécier ñoom ñaar? Ñàkkul xanaa du ñàkk kenn ku ngeen ci ne kii de moo gën a ci kii ci yéen.
Moo gën a lan? Kii de moom leerul.
Li ma laaj kay leer na, Sëñ Fallu, ba ci bëggee toon.
Kii moo gën a kii ci yéen. Loolu laa comprendre.
Waaw, li ngeen di yéen ñiy defi concours kay mën ngeen a àtte ay nit ñaar, ñoom ñaar yan ngeen ci gën a kii?
Waaw, xam nga bu fekkee da ngaa bëgg a wax Rawdu ak Xidma sax bokkuñu sax ay mission. Maanaam ñoom ñaar mënoo leen a tëkkale.
Waaw, dëgg la, waaw.
Rawdu li muy liggéey
Jaxasoo nag dina ni jaar li ngay wax den Rawdu doog def Muxaddamaat, de Muxaddamaat day bind ay conférence am di woote di kii.
Waaw, bokkuñu.
Ñoo ëpp conférence.
Bokkuñu. Man li ma jàpp mooy Rawdu mënu fi woon a ñàkk, Muxaddamatul Xidma mënu fi woon a ñàkk. Ñoom ñaar mënoo leen a boole di laaj kan moo fi gën a nangam ak kan moo fi gën a, te loolu tamit taxu leen a jug.
Déedéet, gis ni yow yéen en tant que yéen ñi borom xam-xam yu ndaw kay di gis ñooñu mag.
Duñu ay borom xam-xam yu ndaw, ay borom xam-xam yu mag lañ. Kenn rawuñu fi.
Léegi lu ngeen def ba jàpp 4 safar bi di ko sargale?
Waaw, ñun de
18 fan yeeg juróom-ñett yëpp ngeen jàpp ci 4 safar, lan la?
4 safar gi ci njëlbeen amul woon benn sabab. Dañoo toog rek gis ne war nañoo def bis boo xam ne dañ ciy waajal màggal gi. Jamono jotaay bañ ko doon waxtaanee, am na ñu joxe woon 10 fan ak 10 fan ci weeru safar, am ñu joxe 8 fan, am ñu joxe sax bis bi jëkk ci safar. Gis-gis yi wuute ba am ñu ne nañ ko def 4 fan ci safar. At moom ñu koy def nag, ci lañ dox ci suñuy gëstu ba gis ne 4 fan ci safar ndekete fàtte nañ ko sax. Sëñ Tuubaa bind na ko ci ak ci téere bu tudd Jazaa'u Shakur, di wax ne mi ngi génn ci këram nga nekk Daarul Mbakke Baari bisu gaawu 4 fan ci safar. Ñu ne xam nañ ne Sëñ Tuubaa ci boo toppee historique, ñëpp xam nañ ne 13 août la génn. Génn dëggantaan. Te 13 août moom 6 10 fan ak 8 ci safar la tombeel. Léegi lan moo waral tudd gi Sëñ Tuubaa tudd 4 fan ci safar? Ci gëstu dem nañ ba gis ne Sëñ Tuubaa dafa jëfandikoo loolu waa tasawuf di wax. Mooy
Waaw, demal, demal.
Sëñ Tuubaa daa jëfandikoo loolu tasawuf di wax, mooy ñoom bis bi nga xam ne jamono yi nga xam ne ci lañ am yéene. Jamono yi nga xam ne ci lañ am yéene, moom lañ jàpp ne yëf yi tàmbali na. Maanaam bis bu mu yéenee génn, boobu la wax ne génn na. Loolu raw di nga doon wax, sëñ Mamoor Amdi ak sëñ Murtala Bousso bokk nañ bind taxqiq téere bi tudd Jazaa'u Shakur. Wax nañ ca suuf ca benn ca note de page ba, wax ne note de bas de page, wax ne Baye Serigne Jatara moo nettali ne sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana moo ko nettali ne ko lii la sëñ bi jublu ci xarajtu yawma sabti rabia safar. Maanaam yéene ji ma amoon ci génn ci sa rabia safar, génn gi moom laa far tuddee génn. Waaye nag lii ma wax ni yëpp du sababu jàpp 4 fan ci safar. Biñ koy jàpp amuloon benn sabab. Dañoo yaakaaroon ne rek Mënees naa jàpp bis bu ñu neex. Waaye ginnaaw bi lañ gis yi ci topp nii yëpp, waaye teewut dañ ko boole ci bis yi nga xam ñun dañ ciy waajalee màggal gi.
Émission bi jeex na, yan kàddu ngay tëje?
Ñu ngi sant bu baax ci invitation bi wala boog ci jotaay bi, sant nañ bu baax. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom dëgëral la, ndax wax dëgg yàlla taxawaay yi moom say taxawaay mënut a ñàkk, ndax gis nañ ni ngay jokkoo ak borom xam-xam yi di waxtaan ak ñoom. Loolu tamit mu nekk loo xam ne luñ murid gi soxla la, mooy kon yow sa tool bi tamit yaa ngi ci tool boo xam ne man mi mënuma ko, keneen keneen mënu ko. Ñu ngi la ci sant, di la ci ñaanal, di ñaan yàlla suñu borom ubbil la ci ay buntu ba noppi tamit nga am ci ngërëmul sëriñ bi. Di sant bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo ngi doon teewlu.
Gis na la bi ngeen demee ci sëñ Muntaxa ngay daanu di jooy, lan la woon?
Loolu kenn mënu ko expliquer. Maanaam ab jël moom boo xamee lu ko waral rek mooy nekkatul ab jël.
Ren li daanu ci Mbàkke Mbàkke bari na, yow kii nga fee.
Ay murid lañ, xam nga. Ñun ñëpp ay murid lañ. Murid nag moom bu dul daanu xawma lu mu doon. Daanu moom ginnaaw da ngay gis koo xam ne footballeur sax da koy tax a tàqali kook sagoom, wax dëgg nag ko gis Sëñ Muntaxa muy wax ak yow, ñëpp koy def.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax. Kon mbokk yéen ñi doon seetaan Tanime TV, ñu dalaloon Baye Gallass Mbacké, seen kuréelu liggéeyal ku tedd ki ak ñu koy defal di ko amal ci seen ñett ñeenti fan ci weeru safar wi. Ñu ciy woo ñëpp nag di ciy def lu am solo. Wax dëgg yàlla ñu ngi ciy sulli lu bare bare. Maa ngi fàttaliku bi ngeen sargalee Baye Abdou Diouf, Baye Abdou Diouf jànkar mas ngeen ko.
Waaw, mos nañ ko sargal, waaw.
Ndeysaan, te faatu na loolu. Yàlla na ko yàlla.
Ak sëñ Moustapha Diop mii ñu jël ab daajam sax sargal nañ ko.
Waaw, mi ngi noonu. Yàlla na leen yàlla sëñ Touba sargal fële.
Amiin, barke Cheikh.
Te loolu mandarga la rek. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ñu ngi leen di jox daje ca bis ba nag, bis bu programme bi doo ko fàttali rek.
Waaw, programme bi moom ñeenti concours yi ma wax la. Mi ngi tàmbali 17 heures, bu ñu jullee ci takkusaan rek la ñuy tàmbali.
Ah, ngeen tàmbali.
Waaw, bëgg nañ nag ba gën jaay yeex balaa timis, lu mu gàtt gàtt lépp jeex, wala boog ay kàddu rek moo ciy des, incha allah.
Fa la gan ñi reere.
Am na, dina am reer.
Baax na, jërëjëf, ñu sant ñëpp gërëm leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanime TV, Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.